Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njébbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko feddali sunu bunt ci moom di Cheikh Ibrahim Maam Cerno Ibrahim borom Daarul Muxti. Di ubbee sunuy kàddu nuyoo ñaanal a Cheikh Muntahal Bachir xalifatul am li tarixatil muridiya, sunu borom dolli ko gudd fan ak wér, defal ko mboolem njabootuk sëriñ bi yépp ak mboolem taalibe yépp. Xam naa Wolof Njaay dafay wax naan lu ñëpp bokk lu ci waaye mos war na laa doy. Te woote ñu wuy si la rekk metti na ci ñi nga woo, waxatuma laak nag nga leen di téye ba yenn waxtu yi. Loolu nag ñu ngi koy jéggalu ñëpp. Di ubbee sunuy kàddu, kàddu yi cant ak ngërëm, jëmale ko ci ki nga xam ne tey buñ taxawee fii nu duñu déglu, bu nuy wax ay nit di ko bàyyee xel, buñ jàkkaarloo wala ñu dugg ci benn jotaay ñu am fa benn considération, donte amaana ñan koy séqal sunuy mag danañ ca nekk, ñu nu gën a jub danañ ca nekk, ñu nu ëpp xam-xam danañ ca nekk, waaye danañ am lenn luñ xool ci ñun ba jox nu considération boo xam ne sax duñ ko jox seen jëmmi bopp, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Ndax ñun nu nu mel Serigne Touba la, lu nu am Serigne Touba la. Li tax ma wax loolu mooy bis bi Serigne Touba rekk mooy sabab li ci njëlbeen ba ci mujj gi. Première édition bi Serigne Sidi Mokhtar wax na ko sànq, 2004 la woon. Lu jiitu première édition bi, daara ji bi ma koy taxawal, maa ngi ko taxawal à l'âge de 19 ans. Yàlla sunu borom dafa dogal bi ma jógee ci daaray alxuraan ji, moo tax mbooleem ñi sama baay njaboote ci góor ñi mel nu man maa ci toog ci bangu école. Bi ma jógee ci daaray alxuraan ji ñu dugal ma ci daaray nasaraan, ma nekkoon fii njaareem di ko fi jàng. Fii la amee entrée en sixième, fii la amee BFEM, fii laa defee seconde. Année bi may def seconde ci laa taxawal daara ji, man ak ñi ma bokkaloon classe ak ñi ma bokkaloon ko ñuy samay moroom. Kuréel gi ñu fi njëkk a taxawal ñu ngi ko taxawalee kër Soxna Jaariyatu Saar gii. Moo waral fii lu mu xat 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 sama xel mës sa xalaat toxal baas bi yóbbu ko feneen, ndax lépp fii la tàmbale. Biñ ko fi taxawal am na ci loo xamante ne dee su ko wax ci mbooloo. Ñu teg ci at ñu yóbbu ma Ndakaaru ngir ma defi fa première, ndax seetlu nañ ne bi may def classe de seconde maa ngi ci daayira yi ba jort nañ ne lii dina yàq sama njàng. Bi ma demee Ndakaaru nekk lycée Blaise Diagne, chaque week-end ma ñëw Njaareem, léeg-léeg ma ñëw week-end xaabaabal. Ñu xam ne lii du ko sottal, moo waral sama classe de terminale ma démarré ko France. Keroog bi ma njëkkee woote fii téléphone, woo jëwriñ Mor Sène ne leen fu kuréelu xasida gi toll, ñu ne mu ne ma gars yi ban gëjee ñëw répétition yàgg na. Saa bu ma wootee dégg lu négatif ma xam ne kuréel gi sooxe tàmbale na ci te ci yàqu la jëm, te loolu sama absence ko tax waral ma bàyyi la mboolem lu ma jàppoon ñibbi si Sénégal. Bi may doog a ñëw lu ne nag di nga ko dégg, bëggut dara amul jom ak bëggut a jàng ak, waaye man booba xam naa li ma bëgg muy Serigne Touba. Ma ànd ko ak mbokku taalibe yi ñu di ko liggéey. Njëlbeen gu demee noonu mboolem ku la daan dimbale wala li ci ëpp dañ lay seetaan, def ko sous forme de punition pour bëgg la, waaye doo ak coxor. Punition boobu dañ ciy jublu nga dellu ca lanu bëgg. Loolu bokkoon na ci li ma njëkk a jàngal fas jom.
Ku ma bokkaloon benn table banc bi ñuy bokk classe, mu mujj dem ba jébbalu ci man, moom laa njëkk àndal di liggéey. Ñu daan jóge fii di dugg Saalum, romb Kuppantu, jaar Felaan, egg Meretu, di jënd ngooñ, di ko teg ci sareet, di ñëw ba ci tali bi di ko dugal ci camion yi dëppee jóge Mali ngir ñu yóbbu ko Ndakaaru jaay ko. Loolu laa njëkk a def ci business. Te booba jubluwuma ci lu dul am autonomie. Toog naa fii bis ci salle bi, man dama am ulcère sama kër, xiif bay miir, awma lu ma lekk. Ba mujj gi ma naan Modou Fall moomu, man de bu ma Yàlla mayoon fii may wax ak yow 40 yu ma jëndee soow ba def ko ci ñànkatang mi suukar ko danaa sant. Fi samay kàddu daanoo nit ñëw nuyoo ma 200. Li may jàmm sante ak moom lépp xaw ma ci dara ngir yàkkamte mu yeewu ko ba ma jël 200 yi yónnee ci lu ma barkeloo. Bi muy génn ki muy juyool ci bunt bi muy dugg si, bi mu dugg see daf ma ne sëñ bi de sama kër taalunu reer. Ma yëkkati 200 yooyu jox ko toog. Image boobu duma ko fàtte mukk. Kon bu suñ boroom dogalee ñu dem ba jëmmi tey lii am mbaa mu agsi fii wala mu mel nii, yoon la ma sëriñ bi ma seereel leen ko, sant mbokku taalibe yi, ndax li ëpp ci ñoom ay gone lan. Man li ëpp ci sama njaboot ñi ma ci mag ci at ci zaahir bariwul, samay génération képp laa njaboote. Nga xam ne bi may génn kon li ma daa dégg ñoom ñi ngi koy dégg, ndax booba ñoom ñi ngi leen dox ne daara ji mi ngi yàq seenum njàng. Non seulement ñi ngi dégg loolu, waaye ñu ngi dégg leneen. Man li ma daan dund rek ci pression ci kii lu tax mu bàyyi njàngam wala mu sàggane am njàngam, metti na mettit goo xamante ni jàmbaar dëgg koy dund. Waaye ñoom dañ cee boole woon di dundaat leneen dolli ko ci. Muy li ëpp ci sama njaboot 90% yi juddu woon ci yoonu murit. Ñu ngi nii dégg nañ li may wax. Li ëpp ci sama njaboot 90% yi góor ak jigéen juddu wun ci yoonu murit. Ñuy dund lee di dundu warunoo génn ci yoon wii nu juddoo di dem ci weneenu yoon, te ay gone lan. Loolu nag ku ko dund ak yow 19 at, ndax bi daara ji taxawee ak léegi mi ngi doog a am 19 ans ci ren, te bi ñuy taxawal daara ji 19 ans laa amoon, muy 19 multiplié par 2. Ku ko dund ak yow booy wër gor jàppal mbokku taalibe yi ay gor piir la. Néewaana ku ci mësta tuur rongoñam ndax sama jëmm, néewaana ñu ci mësta gedd seen kër ndax sama jëmm, néewaana ñu ci mësta juyoog seeni mbokk ndax sama jëmm. Waaye dafay nuru ne sama jëmm a tax, waaye sama jëmm taxul, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul a tax. Ndax bi may tàmbali ak ñoom mësuma leen a wan sama bopp, Serigne Touba rek laa leen doon wan, te ba tey moom rek laa leen di wan, te ba keroog may faatu moom rek laa leen di wan. Li tax mooy bis bu ma leen wanee sama bopp rek ñu tàggoo, ndax koo wan sa bopp dana la seetlu, te man wóor na ma ne bu ngeen ma seetloo gis ci man su sikk su jar ba. Te Sëñ Touba bu ma leen ko wanee ba ilaa yow mi diini ngeen di gën a jàpp, di gën a bëgg, di gën a gëm, di ci gën a ngoy. Moo tax Sëñ Touba rek laa leen di wan. Tey dem nañ ba sama diggante ak mbokku taalibe yi, ba ci ñi nga xamante ne ñoo bokk même génération, boo leen xoolee mu wóor la ne mënuma leen a jur. Néewaa nag ci njaboot gi ñu may wooyee sëriñ bi, père, papa, Baye Mahfouz, ainsi de suite. Moo tax li tax ma ubbee foofu mooy sang su baax su mel nii buñ fi toogee, sama wayjur féete ma sama càmmoñ, samay wayjur sax laay wax, muy sëriñ Ahmadou ak maam Thierno Birahim, sëriñ Xaadim sama xalifa féete ma nii, te ñoom ñëpp ma xam ci ñoom lu wér ne lu leen ñor lu ne buñ ci wéeteeg suñu borom buñ ko dogoo mu am. Li tax mu ubbee ci mooy yaaram damay sàkku ci yéen ngeen dogul ma ci mbokku taalibe yi, bu leen seeni noon rey mukk.
Yaakaar gi nu am ci sama jëmm ji ba tax amaana ñu teg ma foo xamante nii waajur lan fa war a teg, Yàlla bu ma mës a tas seen yaakaar. Loolu laay ubbee. Man nag maa ngi leen di fàttaliwaat, wax na woon naa ko fi, maa ngi koy waxaat tey te di ko féddali. Je suis constant et je resterai constant. Fi ngeen ma fekkoon ba tax ngeen ànd ak man, falaane ba tey. Nit a mën a soppiku, waaye man duma soppiku. Yaay soppiku génn ca la nga nekk ñëw fekk ma ci li ma ne, mbaa nga dem ba ci biir soppiku bàyyiwaat ci li nga ma fekkoon dellu ca lu la neex, mbaa nga dem ba ci biir xam ne dangaa juumoon nga tuub dellu si fekk siwaat ma ci li ma nekk, waaye du ma mës a jóge ci li ma ne te mooy Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu loolu wéyee, maa ngi sàkku ci mbokk yi laay tàmbalee, ndax loo dénk mbokk massa jàmbur, mbokk yi nga xamante ne ñooy seeni mbokk bopp, maa ngi sàkku ci ñoom ñu jàppal ma leen, ñu yëral ma leen, ñu téel ma leen, ñu fonkal ma leen. Ndax njuumte lépp loo xamante ne nekk na ci mbokku taalibe te Yàlla suturaal na ma ba man gone yu neex a yar laa yor. Njuumte lépp loo xamante ni nekk na ci mbokku taalibe yi dana nekk ci seen meneenu mbokk mbaa lu ko yées, te ñeen ko séqal danoon ko muñ. Kon buñ ko muñul fii rek day mel ni Sëñ Tuubaa gee tax. Te li des ci sama àddina xanaa li ma romb, waaye li ci kanam ñaanatuma Yàlla am xaar ma Yàlla ku Yàlla bind. Waaye lenn rek laa xam ne ngir ma jéggalu ko dina jafe lool, mooy ku jàpp kenn ci mbokku taalibe yi sonal ko mbaa nga toroxal ko wala nga yàq àddinaam. Loolu rek laa mënta muñ. Mais bu weesoo loolu lu ma du doomu aadama def mën naa ko muñ. Kon nag bu loolu weesoo maa ngi ubbi samay kàddu ci nuyu kilifa ak jotaay bi di Sëriñ Ahmadou Mbàkke Balla, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Ni ma la ko waxee woon ci bëccëg, man sama baay moo ma la tegtal. Sama tuddum taaw mooy jóge Ndakaaru ñëw jaar Bambey ñëw sa kër ne lu Modou Mahfouz sama doom dafa amum tudd, suba la dama bëgg nga ñëw ñu daje fa, te bu ñëwee nga tudd ko. Bi ngeen ñëwee mu ne la Modou Mahfouz doomam ji tuddee naa ko sama bopp, nga tudd ko tuddee ko ko. Lu jiitu loolu saa buñ mësaan a def cant gi sëñ Modou Makhtar moo daan ñëwal boppam. At moomu la ko njëkk a wuute, mu dee ma ne ma na ma sa baay ax ma ñëw teewal ma fa. Ba bi mu mujjee bi muy wuy ji boroomam en 2019, at yi ci topp yépp ñëwul ci cant gi, yaa koy dikkal. 2019 bi mu mujj ci àddina képp la ñëw, ndekete boobu dafa nu doon tàggu. Kon tegtal googu du ma ko bàyyi Mbàkke Balla, te du ma ko fàtte mukk. Di ci teg sunu taawu baay di sunu kilifa ñun ñëpp di Sëriñ Xalil Rahman Mbàkke. Mbàkke Balla ñun dey man bokk sëñ Modou Makhtar moo ma woo, te am na ay seere ndax bari nañu ko fekkee. Mu ne ma wool ma sëñ Mbàkke téléphone, ma woo sëñ Mbàkke téléphone, mu ne ko sëriñ ñëwal wuy si ma. Sëñ Mbàkke ñëw, mu ne xam ngeen lu ma leen di doye? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne damay faatu, Xalil mii laa fi bàyyi. Te boobu sëñ Maxtaar daanaka dara jotu ko. Topp leen ci ginnaawam te wax leen Siidi ak Jiili nan topp ci ginnaawam. Te lii firndeel ne moom laa fiy ba sama ginnaaw, bu ma fi jógee sama voiture personnelle bi bu leen ko miraas na ngeen ko jox. Loolu nag man bu ma ko sëñ Modou Makhtar waxoon ci ab maañàngo ma def la sëñ Modou Makhtar wax. La ko jiitu nag moo ma joxoon ndigal ne ma sama ginnaaw na nga jébbal sa bopp sa mag jii di sëriñ Mouhamed Mbacke. Moo tax fasuma ko yéene war keroog wor mukk ci sama kaw ci kaw suuf. Keroog bi mu fi bàyyi ko, biñ ko waajalee ba dara desul lu dul yóbbu ko ci këru àjjanaam, ci laa ne nikk ci loxol sëñ Mbàkke, mu ne ko lam ma dénkoon laa fas yéene def, jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, du ma xaar sax bañ def ko ci suuf ma koy doog a def. Muy sama bunt ci Sëriñ Tuubaa. Ku koy yilif nag mën nga koo yilif, waaye man moo ma yilif. Sëriñ Sidi, maa ngi lay sant. Dëgg la naam ne léeg-léeg deretu ceddo ji yëngu, Waaye bu yënguwul, macha Allah, ak bu yëngoo sax nag, dafa di rek nit moom lu mu war a bañ sañ na ko bañ. Waaye ñu ngi lay ziar, di ziar Serigne Djili, di beral ak nuyoo akub ziar akub sant sama baay bii ni ma ko waxee di maam Thierno Birahim Ousmane. Ñu bari, du ma ne ñëpp, waaye ñu bari xam nañ sama digg ak moom. Te dara waralu ko lu may ak mbaaxam. Ndax nit de bu demee ba noppee màgg, Yàlla suturaal na ko, dub jaayil, doonatut gone, dub miskin, kum maslaal da koo neex. Te lii ma am ci jëmmam tam jur ma, daf ma koo may ci boppam, waaye bu ma ko mayutoon ci boppam doo am. Te ku séq ak moom dara ku ne ak koo mën a doon, boo gàttee xel da ngay jàpp ne yow rek yaa ko séq ak moom, ndax ak mbaaxam. Mbàkke Balla, Yàlla nga fi yàgg ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sa liggéeyu maam bee ngay mottali ci Cinkóoli, Yàlla na la ci fay lu àddina sépp yéem ci kaw suuf, te la yow mal xiyam faw ko te Yàlla na yeex. Yàlla nga dund ba dund sàppi la. Man de àddina sépp xam nañ ne bu dul dara sax dama laa bëggal sama bopp, te muy dëgg ci man nag. Te man tam du ma mag nag, mais romb naa fu may waxee lu ma gëmul, ndax ni ma ko waxee léegi, màgg moom wóor na ma ne dootuma ko def. Je ne dépasserai plus les 1 mètre 87 que je mesure. Loolu moom faat na. Te Yàlla musal na ma ci jaayil, Yàlla musal na ma ci miskin, ñàkkuma. Kon du ma wax kenn lu ma gëmul, waaye barke borom Daarul Moxti ku la bëgg la. Di sàkku ci yéen ñooñu ñëpp nag ngeen ñaanalal ma kon sama sang bii mu yàgg fi, di Sëriñ Mouhamad Mbàkke. Noonu itam lay jàllee ci kii nga xamante ni sama xarit la, li tubaab naan meilleur ami, ci moom la dox sama diggante ak moom, di Serigne Cheikh Assa Dieye Mbàkke. Bërki démboo Njaay la am tuut tànk, man mii la ko tuddee. Sunu ñaari soxna ñoo bokk benn baay, man ak moom ay seex lan, 24 fan lan magante, ñoo dalandoo alxuraan, ñoo defandoo lu ne. Kon maa ngi sàkku ci ñëpp ñaanalal ma ko, ñaanal mbooleem njabootuk Serigne Modou Makhtar, Serigne Cheikh Abdou ngi fi, Serigne Maam Thierno, Serigne Abdou Karim, Serigne Fallou sama rakk, waaye bu ma neexee ne sama doom, ndax baayam moo jàpp ci loxoom teg sama loxo ne ma Modou Mahfouz, Fallou miy jébbal naa la ko, boole naa la ak moom, def naa la sax ngay baayam. Te moom it muy ku ko xam, di ku ko doxal. Oui. Njabootuk sëñ Modou Makhtar gu jigéen gi, soxna Maam Faati, soxna Faati Mbàkke, soxna Faati Dia Makhtar, ainsi de suite. Bu ma limee rek juum, waaye mboolem njabootuk sëñ Modou Makhtar. Borom ndaam, li tax, waaw, li tax ma mujjee ci yow, dafa di bal buy rey gaynde kenn du ko teel a dóor. Te principe idéologie ak déontologie man lay jàppe nit. Dama laa yàgg a seetlu, yàgg laa topp, ndax léegi seetloog topp gën a yomb ci àddina ndax internet. Te léegi ñaar ñoo lëkkalool ñetteel ba, loo bëgg a xam ci nit xam ko. Sëñ Xaadim est un homme intègre. Sëriñ Xaadim est un homme hors pair. Sëriñ Xaadim est un homme exceptionnel. Sëriñ Xaadim est un homme généreux. Mais Sëriñ Xaadim est un homme spirituel. Yooyu ma jàng ci yow, xool trajet bi nga jaar ba ngay dem Baxdaad ca njëlbeen, la fa newoon, la nga fa daj, la nga fa fekk, la nga fa jële, doog faa indi la nga fa indi. Trajet boobu ma yër ko, xool ko, ma ni lii war naa cee gis sama bopp. Vous avez été un exemple envers ma personne, sans pour autant qu'il y ait une connexion. Ku la war a sant la, moo tax ma delloo la njukkal lii, ndax amaana bari na loo xamante ne nii dama ko yërndu ci yow, ndax léeg-léeg daanaa toog ba ci yàgg mu tar tarin goo xamante ne nii boo amul ngor, amoo jom, amoo fit, da ngay dellu gannaaw. Waaye bu ma yërndoo xool làmbatu fi nga jaar ak fa mu mujje, ma xam ne Sëñ Tuubaa du jaar ak yow fii ba noppi di jaar ak keneen feneen. Te loolu mooy li am.
Man de jàpp naa la bu wér, te boo ma ko nangulee bëgg naa àddina sépp xam ne jàpp naa la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, te teral nga ma teraanga joo xam ne njortu naa ne ci kaw suuf mënatoo def sax lu ko yàq boo ko bëggoon, te giñ naa ci Sëriñ Tuubaa ne doo ko bëgg mukk, ndax sag mbaax, sag yaatu, sag taalibe, sag mën a defare. Yàlla nga fi yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waa Lo Ndam famille, lebal ngeen ñu bor boo xam ne nag bis bu nu sëñ Xaadim mayee ndigalul ñu fay ko, da ngeen xam ne waa GBD famille tamit ay gaynde lañ. Te Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Maa ngi sant mbokki dëkkandoo yi, di sant waajur yu jigéen ñi. Man mënuma bañ a mel nii ma mel. Sama waajur wu jigéen wi daf maa wax ne ngeen baal ma samay nopp, bin ma joxee sa waajur wu góor Sëriñ Moodu Maxtaar, ba bi ngay gane àddina musuma dem màggaluk Daaru Manaan, muy màggaluk sëñ Moodu Maxtaar. Ku ne xam ni mu ko fonke woon ak la mu ca daa daj. Mu ne ma keroog bi nga ganee àddina, am ci taalibey sëriñ bi ku passeefu ku yëg ne gane nga àddina, mu indi fa saaku fëriñ ngir ñu def ko ci sa bisum tudd. Ma denc saakub fëriñ ba ba bisum màggaluk sëñ bi jot, ma defar ko ay bañe ñëw jox ko sa baay àddiye. Moo ma njëkk a joxeel àddiye. Te gëm naa ne àddiye jooju moo jur lii tey. Waaye yamoo ca, danga noo liggéeyal ba làq ngërëmu sëriñ bi. Sëriñ bi moo ma wax ci làmmiñam ne ma sa ndey làq na sama ngërëm. Kon nag loolu duñ jóg mukk ci di la ko sant. Sant sëñ Daam ak ñoom ñëpp, sëñ Modou Mbend, bàyyiwuma kenn, Mourtala Sall. Maa ngi tëjee sama kàddu ci dénk leen ne nan topp Sëriñ Touba, nan wóoluwaat Sëriñ Touba, nan dolleewaat gëm Sëriñ Touba. Gis nga àddina tawféex mi ngi yam ci yaakaar Sëriñ Touba. Nit ñi tey dañuy jaawale tawféex, ndax dañuy jàpp ne tawféex gudd fan la, wala wér-gi-yaram la, wala am alal la, wala amu tur la, wala am ndomba tànk. Xam ngeen lu leen di firndeel la yooyu ma lim yépp dara du ci tawféex. Tawféex du dem sawara. Te bis bu set ngeen gis ku gudd fan lool te bu dee dem sawara. Bis bu set ngeen gis koo xam ne gudd na fan, dee na ba faatu, mës sa wopp daanaka, bu dee dem sawara. Yéefar yéefar bu alal te sawara lañ jëm, ainsi de suite. Tey jii ñun ñii ñëpp suñuy bëgg-bëgg. Wallahi mu ngoog. Jërëjëf loo sëñ bi, yow suñu waxtaan dana neex de. Loolu de yaakaar naa du sore. Ijaal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi nirana. Kenn du Sëriñ Tuuba. Tey jii ñun ñii ñëpp kenn kunti woowoon ne la kaay ma jox la nga nekk multimilliardaire à une seule condition, nga weddi Sëñ Tuuba, kon nga bàyyi milliards yi, ndax xam nga ni milliards yooyu dabut Sëriñ Tuuba. Kon ñun am nan li nga xamante ni moo féete kaw lépp ba noppi, leneen lu ci des sunu ginnaaw la ne. Te na ngeen am fulla, ay jeunes ngeen, mais terewul a am jom ci àddina. Bu leen jàpp ne prérogative u jeune mi ngi yam ci organiser ay ASC wala nawetaan wala gérer jeunesse su parti politique. Bu ko defee jeunesse su parti politique yi ñoom lenn lañ féetewoo: saagante, xastante, reyante ak xeex. Amul benn poste de responsabilité ci réew mi boo xamante ne jeunes yee ko yor, alors que les jeunes représentent 70% de la population.
Li nga xamante ne mbooloo koy fal, yéen ñi ci ëpp gën cee doon mbooloo, mënu leen a fal sax seen bopp. Topp di xuloo di xeex, nawetaan yi ngeen séq sax da ngeen ciy rayante. Ayez le sens d'entrepreneuriat. Jàpp leen ne li ngeen war a am du salaire moo leen koy jox, du toog muy dox moo leen koy jox, comme ni ñu koy waxee ci yi xewoon bu yàggul. Du topp homme politique moo leen koy jox, waaye initier, créer, am fulla, am jom, xam li nga bëgg, topp ko mu ba noppi daan ni lii dinaa ko téye, loolu moo koy joxe. Mais pour la ngeen war a jàpp saa su nekk ne da ngeen war a nekk ci ginnaaw nit pour réussir, te ki nu yaakaar toppul ci ginnaaw kenn. Wér du wu mës a jël sax xëy na ko fa teg ngir bañ ñu ne Serigne Touba ak diwoy sëriñam wala ci diw la toppoon. Ku dul Rasulullahi doo sëriñub Serigne Touba. Dafa fekk la ca kaw mu song ko. Kon ñun tamit suñuy bët nañ ko teg ca kaw. Gis nga ni nit toppee Serigne Touba mi nga xamante wóor nañu ne dara féetewu ko kaw ci àddina itam, nañ jël sunu lépp teg ko ca kaw. Buñ topp kenn, buñ yaakaar kenn, buñ yappar yappari ci ginnaaw kenn, buñ ñàkk fulla ci ginnaaw kenn. Nañ am ay fulla te doon ay góor ak i jàmbaar. Dégg ngeen, man bu ma gisee ku bokk ci man, ma dib sëriñam, mu yor Jakarta wala mu doon ASP sax, damay am lu ma naqari. Jakarta saa boo xëyee bala ngaa gont sa bakkan a ngi ci xott. ASP ku ne xam na salaire pour lan. Man j'ai démarré mon propre business avec 48 000 francs. Te it wax dëgg yàlla, bu ma doon kuy wàccoo ak yéen, wàccoo na ak yéen, ndax doo man ñett yi rek laa leen mën a wan: jaamu yàlla, fonk sama sëriñ, fonk sama waajur ak liggéey. Wóor na leen ne maa ngi jaamu yàlla ca la ma man. Wóor na leen ne fonk naa sama sëriñ ba yamale wu ma ko lu yàlla bind, te yàlla may ma chance kii sama sëriñ di sama waajur, ngeen fekkee lépp ci seen kanam, amul dara lu ngeen ci mës a wuute. Te wóor na leen ne liggéeykat laa, ndax awma lenn loo xamante ni yéen a ma ko jox, ndax yorugu leen lu ngeen ma jox. Man ay chômeur ki gone laa bari le. Homme politique yi nu yàlla nattoo njaareem bariwul njariñ ba nuy jox kenn dara mbaa nu la yor di la féete fenn. Xëy na bu sama nijaay génnee moom danaa xam moom du dëgg. Wallahi lazim, xam ngeen ne man lu ma am sama ñaq ma ko may, xam ngeen loolu bu baax. Kon je vous ai montré un exemple. Te ab sëriñ buñ koy topp wala ñu di ko yaakaar ngir mu wan la aw yoon a tax. Te bu ma juumul wane naa ko. Maa ngi tëjee sama kàddu ci ñaanal borom bis bi di sëriñ Xaadim Lo, ñaanu yonent yàlla Musaa diggam ak suñ borom. Dama dégg ci menn mag mu ne yonent yàlla Musaa dafa ñaanoon suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma juróomi yëf. Suñ borom ne ko tegal naa la ci yeneen juróom muy fukk, donte waxugoo juróom yi nga bëgg. Mu ne ko dama bëgg nga may ma gudd fan. Suñ borom ne ko tegal naa la ci wér, ndax gudd fan gu àndut ak wér dee ko gën. Ñaareel ba mu ne ko dama bëgg nga def ma may boroomu fit. Mu ne ko dama la ci tegal kàttan, ndax boroomu fit wu amul kàttan ci loxoy ponkal lay mujj. Mu ne ko dama bëgg nga def ma may ku mën a muñ. Mu ne ko dama la ci tegal dëkkandoo yu baax, ndax loo mën a muñ mën a muñ te say dëkkandoo baaxul, bis dana ñëw muñ nga jeex. Mu ne ko dama bëgg nga def ma ku la nangoo jaamu. Mu ne ko dama la ci tegal ak nangu, ndax loo ma jaamu jaamu te nanguwuma ko du sotti. Ba mu ko tëjee nag mu ne ko dama bëgg nga def ma tab. Mu ne ko dama la ci tegal wërsëg, ndax loo tabe tabe te yoroo dara tab ga du feeñ. Sëñ Xaadim, fukk yooyu yàlla na la ko suñ borom defal, donte lu ci bari am na ci, waaye kaar gi sëñ Siidi doon wax nee naa kaar ci sëñ Xaadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daaru. Mooy borom daaru.